Maaleykum salaam.
Sëñ bi naa def?
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Bi ak sant bi?
Waaw, Moussa Diop Baye Fall la nga koy wax.
Moussa Diop Baye Fall.
Waaw.
Asa.
Ak saa.
Ñu leen dundee tey bis bi?
Waaw, bis bi moom tey moom mbégte la, bisu mbégte la, ndax 20 fan weeru koor dafa doon mbégte ci yoonu Baye Fall, di lu rëy rek ci yoonu murit, ndax bu dul woon man tey ji bisu tey bii, yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa dana feeñ ba demaat te duñ xam mooy kan. Moo tax nag bisu cant la.
Cant la. Kon boog yéen seen kii bi depuis kañ ngeen ko dala def? Bu dul bisu tey bii sax, depuis kañ ngeen dala def ci li ngeen di def ni daal, li ngeen ci li ngeen nekk, depuis kañ ngeen ko dala def?
Waaw, xam nga yoonu Baye Fall moom lii moom daanaka da cee dëkk. Lu mën a xew ci yoonu lislaam, Baye Fall lay taxaw màggal ko, rawatina nag bis bii nga xam ne si bisu 20 fan ci weeru koor moom la Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daje woon, jaay seen jaayante wu rëy wa. Bis tey jii moo ko firndeel, moo tax ñu gore.
Tey seen li ngeen di def, ngeen teg maanaam café di ko di def ay berndeel, seen poste bopp la jógee wala ku ci nekk day cotiser wala daa am ku nekk seen ginnaaw ku leen di jàppale?
Waaw, maanaam xam nga yoonu Baye Fall dafa doy waar. Yoonu Baye Fall moom dafa doy waar, ndax tey jii bu fekkee ne ku tedd ki daf ñoo am lum ñu teggil, war nañ koo delloo njukkal. Waaw, maanaam weeru koor bi ba muy tàmbali ba keroog muy mat, maanaam la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek Cheikh Ibra, loolu la ñuy doxee, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni Cheikh Ibra am na gan gu may gane si, damaa bëgg bu agsee nag ma ko ganaleel ba keroog muy ñëw, ba keroog mu fiy jógee nag ma ko teralal. Te weeru koor bi dañu fas yéene di ko teral, di làmb suñuy poos di ci def. Jaam ñi aussi tamit di làmb seeni poos di ci def. Boo yow xam nga nu mu demee, boo tourné dëkk bi, foo tourné ci dëkk bi, xeet ñi ngi joxe, ba ci léegi chrétiens yi sax ñi ngi joxe ndogu. Lépp rek Cheikh Ibra moo yaatu ginnaaw, lépp rek Cheikh Ibra la.
Comme niñ ko déggandoo, lépp Cheikh Ibra la, moo yaatu ginnaaw ba ku ñëw day wéeru ci moom, ba ku ñëw day bokk ak moom loo xam ne tàmbali na ko depuis ci sunuy maam. Looy wax gaay?
Waaw, dañuy santaat rek, santaat Cheikh Ibrahima Fall bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bu dul woon moom xaw fu nu jëm, bu dul woon moom xaw fu nu jëm. Ñun daal Cheikh Ibra lu mu amul bu ëllëgee soxla woon bëgguñu. Waaw, sant nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan sëriñ bi mu def ñu ay dëgg-dëgg Baye Fall nag, ay dëgg-dëgg Baye Fall. Ñoo ngi koy dagaan sëriñ bi mu faj aayo jaam yëpp, barke maam Serap Fall.
Ñoo ko déggandoo, kàddu yi rafet na, macha Allah. Baye Fall bu ne loo ngay ñaan Yàlla la Yàlla def Baye Fall.
Waaw, moo tax daal dañ ci am yëg, dañ ciy kontaan daal, dañ ciy am yëg-yëg di ci kontaan chaque jour buñ ko dee def, ndax dañ xam ne lii ak yokkute lañ ciy am, waaw.
Macha Allah, comme ni ñu ko waxee sànq rek, yokkute lañ ci am te dañuy kontaan te di ko def ndax ki leen jiite tax ak ki ñu ci ki ñu wéeru tax. Waaye looy wax gaay?
Waaw, Baye Fall yi ñu leen wax rek ñu gën a jàpp, xam ne kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn du maam Serap Fall, ndax Sëriñ Tuubaa ak maam Serap Fall benn la, te maam Serap Fall mooy buntu yoon bi. Kon murid yëpp nañ xam ne maam Serap Fall mooy buntu yoon bi. Ku bëgg a jariñu si sëriñ bi da ngay jaar ci buntu bi. Waaw, kon ñuy wax gaa yëpp ñu jàpp si. Gis nga Baye Fall yaa ngi nii ñooy def kafe yi, kafe yaa ngi nii fi mu toll dañ koy séddale si kër yi. Buñ jógee si kër yi day dem ndogu yaa ngi kër ga. Baye Fall yëpp fa la ñuy ndogu see. Gis nga buñ paree dañuy dem lal basa ngi ndogu. Buñ ndogoo pare cant yi tàmbali. Ñoom Papa Super la ñoo koy can, xam nga ñoom Baye Seex, ñoom Baye Mëgëy, Tafa Bey, xam nga ñëpp ñoo koy sekkat daal. Kon affaire daal du yomb daal. Waaw, gars yi daal ñu ngi koy waaj, du yomb.
Tey daal dañuy fanaanee zikar daal, delloo njukkal.
Delloo njukkal maam Serap Fall daal.
Boo xool gaay yi lañ ciy sànni. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi naa def?
Ñu lay siyaar soxna si.
Tur beeg sant bi?
Fall Bey.
Fallou bee naa def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Ñu jàmm baax a baax kay. Ñuy sant koor gaa ngi nii rek ñu di neex lool.
Waaw, tey loo ñuy wax ci bisu 40 fan bi ngeen wax ne maam Cheikh la daje woon ak Serigne Touba?
Waaw, ñun de chaque année dañ koy def moom. Waaw, ndax bis bi moom bisu maam Cheikh Fall la. Lu waay def rek sa bopp nga koo defal. Waaw, chaque année dañ koy defal Cheikh Ibra, ndax ñu am ñu lenn lu Cheikh Fall. Cheikh Fall mooy suñu lépp, moom lañ jox suñu lépp. Moo tax maanaam bisam bi lu ñu am dañ ko ciy def ci kàttanu saa borom. Dak sa Loolu dañ ci am yëg-yëg bu yéeme, ndax Cheikh Fall loo ko defal rek sa bopp nga koo defal, ndax moom daa am ab fay.
Boo leen koy def ban yëg-yëg ngeen ciy am?
Amul ab fay nànk de, da lay fay ba wis la, loo def rek da lay fay. Ñun lu ñuy waxee ay àll la ñuy waxee, ndax ñun Cheikh Fall dañoo defal lu ne. Waaw, moo tax bisam bi lu ñu ci def rek xeeb nañ ko loolu woon Cheikh Fall. Waaw.
Ba ngeen ko dalee def ba tey loo leen ci gis?
Ab yokkute bu wér. Waaw, yokkute bu wér lañ ci gis nag. Bañ ko dal def ba léegi dañoo yokk ba yëg ko, ndax tolluñu woon fii.
Wóor na Cheikh Fall, café rek la doon def bu njëkk, mais léegi dañuy def café, def ay berne. Waaw, pare ñu def ay cant. Bu njëkk café rek la doon def séddale ko, mais léegi dañuy def café, def ay berne. Waaw, kon maanaam loolu ab yokkute la, bu doon am yokkute duñ ko def.
Ah, ñoo ko déggandoo, comme chaque at moom ay café lañ doon def, Yàlla def ak yokkuteeg yooyu noonu ba tey ñuy def ay lu ne daal, di boole lu ne, boole seen doole, boole seen xol, ànd ak ceeg taalibe yooyu ñëpp ñuy defandoo. Sant Yàlla la, comme niñ ko waxee. Xaar ñu xool suñu beneen mbokk lu mu ciy sànni. Salaamaaleykum.
Maay salaam yaay Fall, ñu ngi siyaar bu baax.
Ñu dellu ziar.
Di war maal jëm bu baax.
Ci jàmm.
Ñu sant Cheikh Ibra bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Waaye noonu lañ dundee tey bis bi?
Waaw, bis bi buñ nee murit, yoonu murit, bis bi moo ko waral. Bis bi si la lépp xew. Bis bi moom mooy bis bi nga xamante ne bi yoonu murit yaatu na. Waaye lu mel nii boo ko gisee si yoon bi rek dañ naan waa kër Cheikh Ibra la. Yoonu murit nag yaatu na, sëriñ si si yoonu murit yaatu nañu, sant yi it bari na fa. Waaye lépp lu jëm ci wàllu liggéeyal Sëriñ Touba moom fii Sénégal rek dañ naan Baye Fall yee koy def. Kon loolu dañ koy dollee sante Cheikh Ibra wér a wér a wér. Sant maam Cheikh Ibrahima Fall daal si la ñuy xëy di ci gont.
Dañ leen di ràññee ci weeru koor yi wala ñu leen di ràññee comme 40 fan yi ngeen koy yàgg defee, teg seen bana café, teg seen nu mu tuddati, def seen i bernde jox ko jaamu Yàlla yi. Boo leen koy def, ban sentiment ngeen koy am? Ak tamit est-ce que nit ñi ñu ngi leen ciy fekk si wala ñu ngi leen di jàppale ci financièrement wala ci doole daal?
Waaw, xam nga yoonu murit moom gars yi xaaruñu financement, Sëñ Tuubaa moo ñuy financé. Ñun moom ku tedd ki mooy defal suñuy mbir. Ñun moom lu fukki góor Yàlla def benn Baay Faal da koy aaka moom. Bis yu mel nii dafa dem ba léegi sax gars yi dañuy ñaanante njekk sax, ku si nekk di ñaan sa morom bis bi bu yegsee nga defal ko sa bopp si barkeb Sëñ Assane. Loolu yëpp nag Serif Assane moo ñu ko dimbalee naaru Kawsara, ndax moom Serif da daan wax naan man Serif Assane dama ragal bor ndax ñemek pay. Waaw, sëñ Assane moom suñu borom daa defoon loolu si moom. Ñun ñuy njaboo tamit, ndax bu ñuy sant dañuy sant Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan yàggam ak wéram, di sant Cheikh Modou Fallou Fall Njaaña sunub sëriñ, may ñaan mu yàgg lool ànd ak wér ba léegi nga xam ne mu ngi koy liggéey si yoonu maamam bi, suñu borom mataleel ko ko. Ñuy ñaanal suñu sang si yoon wépp nag. Waaw, di jooy nag suñu sëriñ bi nga xam ne saa bu mel ni ñëwee rek suñu xel du jug si moom, muy Aziz Modou Moustapha Fall borom xayra. Ñuy ñaan suñu borom defal ko daal ay leeri leeram daal di wàcc suñu kaw baax a baax a baax. Yow nag moom yaay Fall, ñu lay ñaanal tamit bu fekkente ne yaa ngi si dara balaa déwén loolu Yàlla na yokk ba nga yëg ko.
Incha allah.
Waaw, ñun moom kontaan nañu rek.
Ñaa gën a kontaan di leen dégg sama micro, parce que xool ci lu ngeen nekk wala di gis acte bi ngeen di def nii day nekk loo xam ne ñun dañ ciy kontaan, parce que jël dara samp, même fekkee benn bras de café wala nga def ci suukar, ndox kese sans café, nga def ko suukar jox ko jaamu Yàlla gi rek, xamoo bi lépp fayub Yàlla asamaan borom mi nga ki ngay yëkkati di ko ko jox, moom xolam li mu ciy seddee, Yàlla day ànd ak yow ci loolu chaque jour. Yàlla di la may, xam nga nga koy def ba li nga café ba nga am kattanu def café gi ci biir baraada bi. Sant Yàlla rek.
Waaw, sant weesu liñ dal nii moom kay dañ naan sant plus sax lañ def, ndaxte li nga xamante ne bii nii café nga wax yow, café la gars yi daan def. Léegi Yàlla daf ñoo dimbali ba ginaar sax la ñuy bëgg di def, waaye ginaar amatul Sénégal ndax Baye Fall jënd nañ Baye Fall yóbbu nañ ko Kawsara.
Ak man ni ma bëggee ginaar nii.
Waaw, ginaar moo amatul. Baye Fall daal yaa booy.
Ngeen ñoo bàyyil tuuti nag.
Déet, déglul ma wax la, léegi des na tuuti sax de, ay korite ak ay tabaski yi sax. Boo moytuwul dinañ koy leb wala ñuy ree nag di ko tong-tong.
Ah déedéet.
Ah, li sëriñ bi bëgg rek, ndax ginaar yooyu noonu lu war a ren sax mu gën a manqué. Sëñ Mountakha Bassirou, ñuy ñaan suñu borom yàggal ko lool mu ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Modou Mbenda suñu borom yàggal leen lool sax. Ñun ñooñ ñooy suñu mbégte.
Macha allah.
Ñun buñ leen di tudd rek dañuy bég. Manqué bi ko waral nag, sëñ Mountakha keroog bi bernde Kawsara Faal yegsee dafay muri ndabi di muri ba ci ginaar yi mu barkeelu ci, moo waral nag Baye Fall dof nag daal di dem jënd usine ba. Ñoom moom.
Ñoom lu ne ak doole lañ ciy demee de.
Yoonu Baye Fall noonu la. Cheikh Ibra li ma am doole ma ko may de.
Macha allah.
Waaw, ñuy sant Cheikh Ibrahima Fall baax, leen sant bu baax, leen gërëm, leen ñaanal it. Sëñ Amdi Khady Fall day bari di ko wax mu ne koo mënul dem ba ko mënul dem bala booy dem atañ dem. Kon yow yaa ngi ci yoon bi, Yàlla nañu yegg fañ jëm nag. Yow yaay Fall nga.
Dëgg la.
Yow waa kër kan nga?
Man nag taalibe Cheikh laa, mais dama bëgg Serigne Saliou. Dama ko bëgg, dama ko sopp moom, macha allah.
Man sa sëriñ laa, man la Sëriñ Babacar.
Ah kon jeex na.
Ah kon sot sot def si la, kontaan nañ.
Macha allah, macha allah, xol sedd na.
Ki Agnam la dëkk.
Waaw, min komi Agnam naajo.
Min komo Haalpulaar, mais ko Kolda jeeyami.
Ah, Kolda naajo. Min directeur amen général ko Kolda hoɗi ko. Eyyi, Ablaye Bi Balde.
Ablaye gis ngeen. Ah fe ah an on ko musidɗo.
Ko musi do ko bandam.
An ka bandam.
Ah, macha Allah, gis ngeen de affaire yi daal nii lay demee, da ngay dem ba daj sa mbokk rek ci Baye Fall la, waaye sant Cheikh Ibra comme ni ñu koy waxee rek. Jaajëf fa gaay.
Nga petit pois bi, diw bi ni mu tëmbee. Baye Fall la, lépp pour Baye Fall la. Baye Fall tey ñoo koy ndogo bii nag, Yaay Fall bi moo ko doon.
Macha Allah.
Kii mooy.
Joxal Yaay Fall bi wax.
Waaw, lii ci cin lan la tamit? Waaw, jëlal ma lii, jëlal ma lii. Laa tamit damay bañ ba boy wala balde balde yi suñu yëpp. Soxna si, loo toggee?
Waaw, gis nga cin bi de, nii laa ko toggee ko sama góor Baye Fall bi. Waaw, Baye Fall lekk. Ah, ñu ko ma Baye Fall boy. Dëgg Yàlla. Yaa ngi sant Yàlla, ñaan Yàlla. Barke Sëñ Tuubaa, yokk rek.
Yaay booy. Nuyu nañ la.
Yaay booy, jàkkaarloo ak man.
Déggal ma jooju jëf ma wax waaye ba sama baba
Waaye sànni ci dara rek. Loo ci wax, loo ci wax?
Kii laa.
Waaye yaay, buñ daw sama caméra bi.
Jël kii du la jël, du la jël, taxawal rek mu jël.
Boo bëggee tam mën nañ jël sa voix sans ñu génne sa kanam. Ay ca kon. Loo wax, looy wax ci bis
bi? Ngeen bëgg a laaj neex na. Macha Allah, suñu doom bi si maam Seera Fall bi, si maam Seera Fall bi, suñu doom di ko def. Barke Sëñ Tuubaa, yokk rek lañ koy ñaanal, yokk rek lañ koy ñaanal, yokk. Barke ah, kontaan rek nag, ñu jël lépp suñu loxo. Barke xañuñu dara. Macha Allah, gudd fan lañ koy ñaanal moom Lamine. Macha Allah, ak ay magam ak rakkam. Barke Sëñ Tuubaa, tey nag moom moom bisam. Barke yonent bi.
Am mbégte, contentement rek, comme ñu ngi koy ñaanal. Ñu xoolaat suñu beneen Yaay Fall lu muy sànni tey. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Tur beeg sant.
Man Ndeye Astou la, Ndeye Astou.
Naa def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm, maa ngi sant.
Dundee tey bis bi?
Waaw, bis bi moom neex na. Chaque année nii la nag. Dañuy ñaan Yàlla rek gën a yokk. Di ñaanal suñu Baay Faal bii di Lamine, di suñu magu jëkkër, di ko ñaanal gudd fan ak wér, xéewal gu yaatu.
Lañ koy wax?
Affaire bi ni ah, ñu koy wax rek, affaire yi fi mu ne tey jii, chaque année benn mën la laan def, tey def nañ ñaar, bu déwénee dañuy def baas gut ba gut, incha Allah.
Loo war a wax ci sama micro?
Ay ko rek.
Waa, xaaral ñu laaj borom cin bi nu mu toggee tey cinam. Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur beeg sant bi?
Massamba la.
Samba, naa def?
Maa ngi sant wér.
Noo leen dundee tey bis bi?
Waaw, sant Yàlla rek ak sant maam Serap Fall Lamine, ñu koy ñaanal ak Baye Fall yi nekk ci koñ bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ndax jàpp nañ ci bis bi. Barke maam Serap Fall, bu bis bi jotee rek ñoomay ba ñooy bàyyi seen lépp, jóge fu ne ñëw ngir bis bi. Guddi maam Serap Fall bi nag, ñu ngi ciy ñaanal ñëpp ngir jëmmi Serigne Touba. Lu ci waay def, xeebuñu dara man rek, mais li ci waay def, yal na la ko Serigne Touba fay ak borom bis bi. Ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Loolu de lan mën a wax ci bis bi ba ci kanam.
Yow mi togg ñam bi di ko jox jaamu Yàlla yi, ban yëg-yëg nga ci am boo koy def?
Waaw, kontaan lool. Maa ngi jóge ba Kastoor. Barke Serigne Touba, ba ma woowee wax ma ko, damaa bàyyi sama lépp ñëw ngir bis bi. Barke Serigne Touba, te mënuñu koo fay nag. Danoo bokk bàyyi, bokk lépp, te xam ne ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun. Lii ban koy def daaw benn mbana loon, tey macha Allah nit ñee ngi jóge fu ne. Bu ci kanamee tuuti ci ngay xam ne ni lépp dëgg la. Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Barke borom Touba.
Léegi looy wax ñin ñi?
Waa, di kontaan ci ñoom, di leen ñaanal Yàlla lépp liñ ci def bu déwénee Yàlla na gën a yokk ci darajay maam Serap Fall. Bu déwénee li ci waay def Yàlla na gën a yokk, Yàlla na koy ful mu doon ay minti milliards, ñëpp nekk minti milliardaire, doon taalibe sëñ Bamba nag. Barke borom Touba.
Macha Allah, kontaan nañ, kàddu yi fi jub neex na, sedd na xol tamit, parce que ñoom lu ñuy def séentuñ ci lenn dul ngërëmal Yàlla, ngërëmal Cheikh Ibra mi waral bis bi tey. Yal na Yàlla def ñu koy yàgg a féete di ànd ak yéen ci liggéey bi rafet bi. Macha Allah, kontaan nañ trop trop trop. Ñu ngi leen di jaajëfal tamit, di leen jox dig daje ba beneen jour, incha Allah.
Jëf yéen it kenn mënu leen a fay, ndax dal nee na ne ñëw leen rek ngeen wane ñu suñu affaire yi ak luñ bëgg ci bis bi, ngeen bàyyi seen lépp ñëw. Te amoon ngeen fi ngeen waroon a dem, mais Yàllaa dogal li ak maam Serap Fall mi nga xam ne ni moom lañ koy defal. Te amoon yéene lool ci bisam bi, luñ ci def lu ne xeeb nañ ko. Ñu ngi ñaan nag balaa déwén Yàlla na doon fukki mbana Ñu ñaanal sunu Baye Fall bi nag moo ko tàmbali nag, mais kenn amul fayam. Barke borom Touba, Yàlla na ko gën a yokk, gën koo defal tawféex ak ay xéewal yu bari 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 ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.